Waaw, mais bés bés ah, Jamaïcain, maa lay ziar la bëgg ah, di la baalu wax ci Tabaski bi jógee ah, di baalu suma adversaire Diène ba bés bu sax Bébé Diène, ma lay baalu wax, di baalu waa Sénégal ak quoi vraiment ah, di am contentement ndax jàpp nañ date bi ah, le 13 août bii di ñëw, incha Allah rabbi, la suma diggante ak Bébé Diène ah, incha Allah rabbi, muy combat bu neex ma wax Sénégal yëpp ñu préparé ko, incha Allah rabbi ah. Jam promoteur mag bi, yow li nga tëgg xamoo ko sax, wallahi dama ne woon ci xat-xat te Sëñ Tuubaa nee na jafe-jafe yow gis boo gëmee jàppandal moo ciy toll. Yaa ngi dégg, boo gëmee jàppandal moo ciy topp. Te gëm naa ne instant bi, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla ci côté bépp. Maa ngi suma entraînement normal, yaa ngi dégg, ak sumay kos ñu may teg lu méttee méttee métti. May sant Yàlla wér nag. Yow Bébé Diène, yow laay waxal nag, li nga foog def ko sa bopp bii, wallahi amul. Maa ne woon ci xat-xat rek te lu jeex amul. Te yaakaar naa combat bi, bu soobee Yàlla, dinaa ci wane waat sama bopp ba Sénégalais yi xam ne Baye Mandione nii mu ngi ci raay ba léegi nii. Kafuma, foluma, foluma, te bu soobee Yàlla, incha Allah bi, Yàlla na ma may ndam sa kaw. Bu dee paas danaa bëre woon nag ban tegalee seize bii, dinaa la bëreloo, dinaa la duma ban tegal la photo yi. Xaw ma ku ma xamul, mais centre la boo koy xam na may kan. Deux fois la ko daan, te moom moo lay ni moo lay toogal seize. Damaa xam bu ñëwee lan la lay wax. Bu la toogalee seize moom Boy Kaïré, yow Diène Kaïré, yow Bébé Diène, centre la la lay wax mu nga bëre moom la lay laaj. Wasalaam.